بسم الإله ينمو.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.
Bismillah. Bismillah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa. Wasalaatu wasalaamu ala abdil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba. Inna da'wata ila Allahi taala ala basiratin wa hudan dururatin min dururatin hasi al-ayat al-akhir. Ahmiyat an hajat al-insan ila ta'ami wa sarab, bal hiya asamu dururatin ala al-itlaq. Wal humum tatawaqaf alayha sa'adatu basariyati wa nailu makanatiha wa siyadatuha, bal yatawaqaf ala tarkiha tulul abad wa husnu dar. Wa lihasa faqad qumtu mutawakkilan ala Allah musta'inan jalla wa ala bil itlaq ala asami mutawalati fi hasihi al-fanna wa fi muntariyat internet wa akhraj minha 70 khutbati mutahasiratan waqiyatan fi kulli hadisin wa fi kulli majalin la yakadu yutraku say'a aw fushatan fi waqati al-hayat min muamalat ad-diniyati aw dunyati ila takallamu fihi bi asari ma takun. Wa atmana an yajida kulla khatibi matlabahu fi hadha al-amal. Wallahu asalu an yataqabbala hadha al-amal wa an yaj'alahu salihan wa liwajhiha khalisatan wa an yasuda khalala innahu ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Aqibu khati'atul jum'ati tahiyatu ilayka ayyuhal aqu muwafaqa ya man ja'ala Allahu likalimat asanan sakhiyatan, bal ya man amara nabi sallallahu alayhi wa sallam bil insita laka wa ya man taqumu ala nnas khatiban kullu jum'atin litubayyina lahum amra dinihim wa liturshida dalahum wa tahdi hasiyahum. Ibhas litubayyina lahum amra dinihim wa liturshida dalahum wa tahdi hasiyahum. Ibhas ilayka هذا الوصايا مخدمة بالحب وتقدير عليها تكون معينا لك على أداء مهمتك.
أخي خطيب المجاهد في سبيل الله بلسانه، إخلاص سر النجاة. قل لي إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. كم رصيدك من الحلم وثقافة؟ اسأل نفسك هذا سؤال. وقرر من آل أن تريد محفوظك من القرآن الكريم والحديث الشريف وأبواب العقيدة والفقه وخيرهما وسر بطريقة منهجية. إياك والعجب وكن متواضعا، واعلم أن كل نعمة فيك من الله من الذي أذن لك أن تعلو منبر، إنه الله من الذي يسر لك النطق والبنيان، إنه الله فلماذا حجب؟ ثم أعلم إن إحجاب الناس إنما هو إحجاب بستر الله عليك. لا يصح أن تعطي الدعوة خلول أوقاتك، لا بد أن تعتب وتحسن تحضير الخطبة حتى تلقى نجاحا مبهرا ويكون لك جمهور يبحث عنك وعن خطبتك. ولا تنسى أن الفضل كله لله، أنت قدوة للناس، فاحذر أن تأمرهم بخير وتنسى نفسك. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. عليك أن تعتني بالدليل، فلا تجعل خطبتك خالية من القرآن الكريم والحديث النبوي الشريف. لا بد أن تكون عالما بطبيعة الجمهور الذي يستمع إلى خطبتك الحديث، إلى الأغنياء يختلف عن الحديث، إلى الفقراء والحديث، إلى الأميين يختلف عن الحديث، إلى المتعلمين، وهكذا إذا أردت أن تعالج قضية قد انتصرت بين الجمهور مستمع. بارك الله لي ولكم. بسم الله. Alhamdulillah. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi waahidil qahhaar, al azizul ghaffar, mukawwirul layla wa nahar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al barrul karimur raufur rahim. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu alhaadi ila siraatil mustaqim waddaahi ila diinil qawim. Salawaatu lillahi wa salaamu alayhi wa ala alihi wa ala saa'iri nabiyin wa ala kulli min saa'iri saalihin. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, nuyoo ba gën a tedd ba gën a màgg, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi santaat Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy kenn, moom mi nga xam ne tamit mooy notaakon bi, waaye moom mi nga xam ne mooy dugalante guddi yi ak bëccëg yi ñuy awantoo. Ñi ngi koy sant di ñaan sunu boroom defal ñu jàmm ak tawfeex, di seere ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la, tey ndawam, tey ab xaritam. Moo xam képp koo xam ne dangay wuyu asadoon laa ilaha illallah. Kon boo xamee ne mooy ki nga xam ne mooy wamate jëme ci diine ji nga xam ne si mooy diine islaam, mooy aji wamate tamit di jëme ci diine ji nga xam si mooy diine ju jub ja, te mooy siraatal mustaqim. Kon naka noonu mooy ki nga xam ne mooy wamate di jëme ci diine ja, ca diine ju jub ja mooy diine islaam. Laal na nu ko Yàlla fayal ak mbooleem ay ñooñam ak saxaabaam, waaye ak mbooleem yonent yépp ak mbooleem gaa yu baax yi. Ginnaaw loolu nag, Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala daf nuy fàttali ci alquran dunduk àddina ni nga xamee noonu la mel, ni muy wore ci ki nga xam ne bàyyiwu ci xel ngir jàpp ne rek dunduk àddina saxwaay la. Moo tax alquran dinu wax ne dunduk àddina dafa mel ne suuf su wow koŋ, sunu borom subhaanahu wa taala wàccee ci am ndox, àll bi naat lool. Boo ko xoolee bég mu rafet lool, ñëpp mën cee jariñu, jur gi ak nit ñi ñëpp di ci jariñu. Waaye saa bu noor ñëwee ba nga jaaraat fa rek, Nee na day mel ne dara mosu faa sax. Nee na àddina noonu la mel ci ki nga xam ne bàyyiwu ci xel. Noonu lay demee tamit ci ki nga xam ne àddina dafa jàpp ne këru saxuwaay la. Noonu lay demee ci ki nga xam ne bu ko àddina wutsee ci alal, ci doole, ci kàttan, ci lu mën a doon, nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala daka kaa jox ngir mu jaamoo ci Yàlla, waaye mu jàpp ne ngir bànneexu moo tax mu jox ko ko. Nee na àddina noonu la mel ci ki nga xam ne bu koy nanguwaat. Nee na àddina noonu lay demee ci ki nga xam ne bu koy nanguwaat ci moom. Bu dee ab gis mu wàññi gis ba, bu dee doole mu wàññi kàttan ga, bu dee am amit mu wàññi kàttan ga, mu wàññi am am ba. Nee na ki nga xam ne bàyyiwul xel ci àddina, nee na noonu la àddina demee ci moom. Kon ni ko alquran indee rek, noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ndax àddina dafa saxul, ca ku ci bàyyiwul xel man nga cee tarxiis. Kon buñ xamee ne àddina nii la mel, nit ñëpp kenn ku ne ci ñun war ngaa fexe ba lépp loo xam ne mooy tax sa diine ñoŋ, waaye mooy taxit sa dundu barkeel, nga fas yéene taxaw ca loola la la ca sun borom subhaanahu wa taala digal nga yittewoo loola. Yooyu nag dafa bëri, waaye dañ ci settee ñaar rek ngir indi ko ngir ñu mën kaa yóbbuloo. Ñaar yooyu nag mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ñaari xeeti jaamu Yàlla la yoo xam ne yu màgg la, yu rëy la, waaye yu mën a barkeel ak dund la, waaye tamit néew ab coono lool buñ ko mënee wax. Ndax sant nag moom alquranul karim danoo wax ne faskuruuni askurkum waskuruuli wala takfuruun. Nee na sant Yàlla, sunu borom subhaanahu wa taala nee na ni ngeen may fàttaliku, ndax man Yàlla bu ngeen ma dee fàttaliku ci seen tolluwaay, ci seenug dund, nee na man Yàlla ma di leen fàttaliku. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nag du fàtte kenn, waaye bu la dee fàttaliku da lay jëfal jëf joo xam ne da ngay xam ne fàttewu la, waaye bu lee dee fàtte fàttaloot da lay def loo xam ne da ngay jàpp ne da laa fàtte. Nee na kon àddina, kon naka noonu cant tamit jaam bi xéewal gi ko sunu borom subhaanahu wa taala defal mu war cee sant sunu borom subhaanahu wa taala, mooy def gi nga xam ne def na ko muy doomu aadama, waaye tamit mu def la nga bokk ca ña nga xam ne ñoo ko gëm, di ko jaamu, di ko wéttalikoo. Mu def la ci ñooñe. Ginnaaw bi mu la boolee ci ñooñit, mu boole ca ña nga xam ne ñooy xëntewoo guddi ak bëccëg di def lu baax, waaye ñooy wattandiku lépp loo xam ne lu sunu borom subhaanahu wa taala tere la, ñu koy moytu seen kemtulaay kàttan. Mu boole ci ña nga xam ne tamit ñoom la teral. Ñooñu la sunu borom subhaanahu wa taala di wax ci alquran: wala xadd karam naa banni aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa rasaqnaahum min tayyibaat. Kon bu la sunu borom subhaanahu wa taala boolee ca ñooñee ak cant la. Ginnaaw cant gi tamit bu nu doppee gannaaw loolu, bi mu defee loolu tamit mu def la ngay doomu aadama, nga gis doomu aadama sunu borom subhaanahu wa taala am na ñoo xam ne Yàlla da leen a wàccee ci kaw suuf ngir ñu jaamu ko, ngir ñu wéetal ko, ñu bañ kaa jaamu. Yow sunu borom subhaanahu wa taala musal la ci ñooñ ñëpp. Kon loolu ak sant Yàlla la. Kon loolu tamit ginnaaw bi mu la boole ci ñi nga xam ne tamit ñoo ko gëm, di ko jaamu, di ko wéttalikoo, nekk ci diineem ji. Ca ci biir diine ji nga gis ci ñoo xam ne li sunu borom subhaanahu wa taala wax xam nan ko, li muy digle xam nan ko, waaye teewul ñu de farluwul daw jëm ca. Waaye li nga xam ne mi ngi koy tereet xam nan ko, waaye teewul suba ak ngoon ci la ñu xëy, ci la ñu gont. Loolu nag am nattu la, Yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala musal. Kon yooyu bu la suñu borom subhaanahu wa taala musalee ci loolu lépp, kon loolu ak cant la. Kon war nga ci sant. Sant nag ñaar la, mooy santuk làmmiñ ak santuk cër. Santuk làmmiñ mooy sun borom subhaanahu wa taala bu la defalee xéewal ngay wax alhamdulillahi rabbil alamin, nee na loolu mooy santuk làmmiñ. Cantuk cër nag mooy lépp loo xam ne sun borom subhaanahu wa taala digal na la ko ci sa cër yooyu nga fas yéene sàmmanteeg loola. Nee na loolu mooy cantuk cër. Ndax bi la sun borom subhaanahu wa taala defalee aw làmmiñ di la ci saamuloo Yàlla, nga ci wax lu baax, waaye tamit nga ci faj say aajo. Nee na waaye nga bàyyi fa loolu lépp, fu la fekk yaa ngi kaf ak a ree, waaye yaa ngi wax loo xam si ab safaan la jural, waaye ay bàkkaar dong la lay jural. Nee na loolu kat du ak sant Yàlla. Kon naka noonu tamit yeneen xeeti cant cër yépp noonu la demee. Ba ci alal ji nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moom la la jox, nee na ni nga ci war a sant Yàlla.
Mooy li dox sa digganteeg jaam ci sa borom lam la ca digal nga fexe ba di ko génnee, loolu ak cant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ba ci xam-xam bi tamit ni nga ci mën a sant Yàlla mooy xam-xam bi la suñu borom subhaanahu wa taala jox, nee na nga fexe ba xam-xam boobu nga di ko tasaare, di ko yaatal ci nit ñi ba ñëpp man cee jariñu, mu tasaaroo ci kaw àddina waaye mu tasaaroo ci kaw suuf. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, lu mat a góorgóor la. Loolu kon ak sant Yàlla la, waaye lenn lu ci nekk rek nan ko ci sant, di ca xool lam ñu ci digal ñu di ko def, waaye lam ñu ci tere tamit ñu di ko bàyyi. Kon ñu fas yéene góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax suñu borom subhaanahu wa taala nee na cant làmmiñ wi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moom la la jox nga di ko sant, nee na ëllëg yawmal xiyaam day tax boo ko ci santee, ëllëg yawmal xiyaam day tax suñu borom subhaanahu wa taala danaa defal ak texe. Texe googu nag mooy Yàlla danu ko misaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal ñu ko, waaye Sëriñ Tuubaa it misaal ñu ko. Kon ak sant mooy sunu borom subhaanahu wa taala danoo wàccee ci kaw suuf. Moo tax yonent bi wax ne guddi gi nga xam ne rañaan na ko ànd ak yonent bi sallallahu alayhi, ànd ak Jibril alayhi salaatu wa salaam. Yonent bi guddi gi nga xam ne rañaan na ko ànd ak yonent bi sallallahu Jibril alayhi salaatu wa salaam, nee na mu dem ci sunu borom subhaanahu wa taala. Nee na keroog bi nga xamee ne dem nañ ci sunu borom subhaanahu wa taala, danoo fekk ñaari ndab, ndab loo xam ne ndabal sàngara la ak ndab loo xam ne ndabal soo la. Ndab li nga xam ne moo def soo mi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool ñaari ndab yépp, sunu borom ne ko jël ci benn. Nee na yonent bi xool daal di tànn ndab li nga xam ne si mooy ndab li nga xam ne moo am soo mi. Nee na bi mu ko defee rek, nee na sunu borom subhaanahu, nee na Jibril alayhi salaatu wa salaam dafa santaat Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bu baax, ne maa ngi santaat Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moo la gindi ba nga jël ndab lii am soow bàyyi fi ndab li am sàngara si. Ndax ndaxal li am soow day mandargam topp Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, waaye mandargam islaam la. Waaye ndab li nga xam ne tamit man moo def man ndabal sàngara li mandargam weddi la. Kon dafa mel ne yonent bi sunu borom subhaanahu wa taala da kaa tànnloo, mu tànnal ñu li gën ca mooy diine islaam. Ca loolu sunu borom subhaanahu wa taala moo ko wax. Kon yonent bi danoo tànnal li gën mooy diine islam. Kon war na noo xam képp koo xam ne ab jullit nga ca sunu borom subhaanahu wa taala dogal la nga aju ci yonent bi, war na noo sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baax, ndax li ñu tànnal kat mooy diine, ca diine mooy diine islam. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala moo ne inna diine indallahi islam. Kon diine mooy diine islam, ca jëpp diine joo indi sunu borom subhaanahu wa taala, ca diine jooju di diine islam, sunu borom subhaanahu wa taala dala koy delloo, du ko nangu. Wa man yabtaqi xayra diin islam falan yuqbala minhu. Kon jëpp diine joo mën a indi rek, boo ko indee lu dul diine islam, sunu borom subhaanahu wa taala dala koy delloo. Kon mu mel ne kon loolu lanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, loolu lanu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wax, waaye loolu tamit dana Sëriñ Tuubaa wax. Nga xam ne kon Yàlla dafa wax ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan. Képp koo xam ne yaakaar nga ne da nga dajeeg sa borom subhaanahu wa taala, na ngay jëf-jëf ji yiw wala nga di ko wax. Waaye sëriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul aw liyasmut. Sëriñ Tuubaa ne awid lisaana xawlal xayri tuk fa xawid lisaana xawlal xayri xawidi lisaana xawlal xayri tuk fa dur xawidi lisaana. Sëriñ Tuubaa moo ne xawidi lisaana xawlal xayri tafus bii tuk fa kula dayri. Nee na képp koo xam ne si sàmm nga saw làmmiñ, tàmmal ko lu baax, nee na ëllëg yawmal xiyaam da nga texe ca booy wàcc sa bàmmeel, suñu borom subhaanahu wa taala dana la fa musal lépp loo xam ne si lu lay ragal loola. Kon ñu fas yéene góorgóorlu bu baax, xam ne kat loolu suñu borom subhaanahu wa taala, loolu suñu borom subhaanahu wa taala tànnal. Kooku nag mooy moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ci bu ko ñaareel bi mooy sant Yàlla, mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xam ne si buñ ko laajoon ki nay lu ñuy wax, dañuy wax ne ki nga xam ne mooy ki nga xam ne bu yoroon alal du ca def lu baax, du ca sarxe, du ca def dara. Kooku si yonent bi nee na kooku nay na, waaye am na ku ko gën a nay. Ki ko gën a nay nag mooy ki nga xam ne bu saa suñu tuddee Seydina Muhammad du ci teg sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kooku mooy ki nga xam ne mooy ki nay. Kon tax moo tax ñun julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day far ay bàkkaar, waaye day yëkkati ay daraja. Moo tax Serigne Touba ne gannaaw bu ngeen joxee seeni farata ba bare, yeneen xeeti jaamu Yàlla yi bëri na lool.
Waaye bi ci ëpp doole mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëriñ Tuubaa nag bi ñëwee jamono fekk fi jamono ji xaw a yàqu, nee na mu xam ne jamono yi ñëwaat day gën a yàqu, mu bind ay xasidaam, am ci xasida yoo xam ne da caa dugal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne jaam bi saa buy topp xasida yi di ko jàng, saa bu koy jàng rek mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëriñ Tuubaa bi mu xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xam gi mu ko xam, moo tax ak dundam mu xaaj ko ñaari xaaj: juróom benn at mi, juróom benn weer yi mu tekk tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yeneen juróom benn weer yi mu du ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yàlla na nu Yàlla boole ca ña nga xam ne ñoom lay wax ne allasiina yastami'uuna xawla fayattabi'uuna ahsanahu, ña nga xam ne dañuy dégg wax, buñ déggee wax dañuy xool la ca gën a rafet ñu topp ko. Yàlla na ci Yàlla boole, yàlla na nu Yàlla fayal suñu kilifay diine yi, yàlla na nu Yàlla sàmm, yàlla na nu Yàlla barkeel, yàlla na nu Yàlla boole ñi nga xam ne ñoo koy jaamu te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di wét di ko wéttali ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Sadaqallahu la hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar.
الله أكبر.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, khayril maghdubi alayhim waladdallin. Fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitaabahu wara'a zahrihi fa sawfa yad'u subura wa yusalla sahira, innahu kana fi ahlihi masrura. Innahu sanna an lan yahura bala, inna rabbahu kana bihi basira. Fala uqsimu bisafaq wa layli wa ma wasaq wal qamari isa tasaq la tarkabuna tabaqan an tabaq fama lahum la yu'minun. Wa isa quri'a alayhim alqur'anu la yasjudun bal allazina kafaru yukasibun. Wallahu a'lamu bima yuhun fabasirhum bi'asabin alim. Ila allazina amanu wa amilu salihat lahum ajrun khayrun mamnun. Allahu akbar.
الله أكبر.
Sami Allahu liman hamidahu.
ربنا ولك الحمد.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, khayril maghdubi alayhim waladdallin. Afala yansuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samaa'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa suttihat. Wa dhakkir innama anta muzakkir lasta alayhim bimusaytir ila man tawalla wa kafar fayu'azzibuhu Allahu al-'azaba al-akbar. Inna ilayna iyyabahum summa inna alayna hisabahum. Allahu akbar.
الله أكبر.
Sami Allahu liman hamidahu.
ربنا ولك الحمد.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Assalaamu aleykum.
السلام عليكم.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Astaghfirullah, astaghfirullah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, mulku wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf Borom Tuubaa.
بسم الإله ينمو.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.